Mais foofu.
Alors. Comment vas-tu?
Non, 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 non.
Ah. Mais man dama am problème quoi. Oui, ma kii légal lijjanti. Yaa ngi leen de. Ça va? Ah,
Waaw, ñoo ngi ci jàmm, ça va bien.
Comme xëy na ministre moom du fi mën a yàgg ndax am na yoon bu koy xaar. Li ko fi tax a teew rek mooy ndaw ñii nga xam ne wax dëgg Yàlla ndaw yu jàmbaare lañ, ñu bokk ak ñoom benn programme bu am solo boo xam ne moom lañ ko bëgg a gaaral rek ci ay quelques baat ko defee moom ñu jox ko mu joxe ci xalaatam. Donc Yàlla dafa def ARD moom ci liñ ko xamee mooy wàllum développement territorial, donc day gunge gox-goxaat yi rek ci wàllum développement économique, wàllum développement social. Maintenant loolu aussi terewul ARD di am ay programme externe ak ay projets yoo xam ne da koy liggéey ak i partenaires. Loolu nag moom moo ñu booleeg kuréel bu ñuy wax AICS, muy Agence italienne de la coopération au développement. Maintenant li ñu booleeg ñoom mooy projet bu am solo bu ñuy wax projet PASPED. Waaw, PASPED nag mooy projet de contraste à la migration irrégulière et à l'insertion des jeunes. Léegi projet la boo xam ne ancrage institutionnel am mooy le ministère de la microfinance, du développement solidaire, yaakaar naa te et de l'économie solidaire, te madame Zahra Iyane Thiam jiite ko. Donc ministère boobu moom moo porté ancrage institutionnel lu projet bi. Maintenant comme ci phase test la ñu nekk ci 14 régions Sénégal yi, donc juróom-benn ñoo ko fi doxal, muy Dakar, Diourbel, Thiès, Louga, Kaolack ak Saint-Louis. Donc am na juróom-ñetti régions yoo xam ne amagu fa. Léegi projet bi nag jubluwaayam mooy ndaw ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla njàng nañu ba am seeni lijaasa te amaguñ place bu ñuy xëy, ñu wutal leen ay xëy. Bi projet bi ñëwee nag mu ne ah ki bëgg fi mu fanaan ak ki bëgg ku ko wéttali, wax dëgg Yàlla tëjal bunt bi du leen boole. Projet bi ne comme entreprise bi amagul lu mu fayee te ndaw li bëgg na xëy, léegi yow entreprise bi dénk naa la ndaw li, waaye weer wu jot man maa la koy fayal. Donc loolu mooy soloy projet bi. Ñu liggéey ci nag depuis décembre 2020 ba fi ñu toll nii tey ñu clôturer ko en novembre. Ndaw ñi ñëpp xëy na 30 ñoo fi teew tey, waaye 150 inséré nañ leen dans les entreprises de la région. Léegi nag fi ñu toll nag mooy 10 weer yooyu nag jàll na, jeunes yi ñu ci baree bari nag seen contrat ba jeex na. Xëy na xam naa nag li upp seen bopp nag loolu ci la bokk, mooy ëllëg bi naka lay demee.
Tonton Khadim, merci beaucoup ci opportunité bi ñu may ba nga xam ne bañ tey jii mën a rencontrer monsieur le ministre. Waaw, pour ñu tënk wax ji rek, c'est-à-dire projet PASPED bi moom, monsieur Seck waxoon na li nga xam ne mooy gën a nekk essentiel. Nous sommes au nombre de 150. La plupart entre ñu mën naa wax ñun ñëpp am nañ suñuy diplôme. Ñii am nañ master, ñi ci gën a tuuti licence lañ am. Les autres ci restauration la ñuy yëngu, bâtiment, différents domaines yëpp a ngi fi, yëpp yëpp, boulangerie yëpp a ngi fi ci parmi les 150. Léegi nag lenn instant projet bi jeex na, merci. Léegi projet bi jeex na. Léegi actuellement la plupart entre nous instant yi dañoo delluwaat ci chômage bi ñu nekkoon. Léegi nag lenn moo nekkoon li nga xam ne ñun moom lañ la bëggoon a proposer, ndax ay naa yi dañoo bëgg a def benn bureau exécutif boo xam ne day am président, secrétaire général, poste yëpp. Léegi wutal ko des papiers légaux.
Ay papiers yu légaux, ñu teg ko sur la table, waxtaan ci ak yow. Bu nekkee ne mën nga ñëw, mooy benn opportunité boo xam ne képp ku entreprise bi nga xam ne moom moo la jëloon. Entreprise yu bëri tey jii yi tax recruter waatu, jëlaatuñu même personnel bi, dañoo ne bëgg nañ ko waaye amuñu les moyens. Léegi nag bu fekkee ne yow mën nga ñoo jàppale, nga mainteniraat leen, même bu fekk nga defar leen benn CDD, nga mainteniraat stagiaire di nekkaat ci même entreprise bi. Léegi yow, comme ni ko ARD doon defee, nga xam ne ñoom ñoo doon fay mensualité stagiaire yi, léegi yow nga jël ko en charge. Bu nekkee possibilité boobu am na. Bu fekkee ne boobu amut it, nga jéem noo jàppale, xool ba xam foo mën a insérer les jeunes, ndax actuellement moom ñoom ñii ñëpp ku nekk am nañ les compétences, on a les diplômes nécessaires en même temps, te chômage bi bëri na trop franchement.
Monsieur Dame Diop ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, defe naa li mat a leeral ci programme bi, monsieur Seck leeral na ko. Li jotoon a leeral, li ñu waroon a leeral aussi ci côté stagiaires yi, soxna si leeral na ko. Donc ñun sax duñu wax ne dañ lay proposer, waaye dañ lay wax alal lan nga mën a def, ndax bu dee diplôme bi mi ngi fi, bu dee compétence bi mi ngi fi, bu dee tamit expérience bi ñu bëri jot nañ ko am, parce que am na ñoo xam ne peut-être def nañ 10 mois wala am na ñoo xam ne def nañ 7 mois, comme ñu mel ni man. Donc li ñuy xaar tey ji mooy ana lan la ministre bi mën a jàppale chômeurs yi sax laay wax, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Sëñ Ousseynou, maa ngi lay nuyu di la sant, waaye di sant bu baax Sëriñ Xaadim Silla bi nga xam ni moo mën naa wax ne moo waral sama teewaay fii tey, moo sama jarbaat bi soxna di fay. Sëñ Xaadim, jërëjëf, parce que lii mooy wane ne lu yëngu ci dëkk bi soxal na la et que intérêt Diourbel ak waa Diourbel ñor na la. Démb lañ ci jokkoo, ma ne la dinaa teew incha Allah, mais lii dafa am solo. May remercier bu baax ARD ci coordination programme bi. Alors may rafetlu bu baax programme bi ni ma ko déggee, parce que àdduna bi, réew tugal yi dañu am ay jafe-jafe, àdduna bi yëpp moo am jafe-jafe. Moo tax réewu tugal yi jàpp ne immigration phénomène la boo xam ne nii mun na leen sonal ëllëg. Moo tax ñuy def ay programme yu mel nii pour jàppale réew yu néew doole yi comme suñu yos. May remercier bu baax coopération italienne, c'est ça, ba nga xam ni ñoo gunge programme yi, parce que jël 150 ndaw di leen fay par weer du lu ndaw ak nu mu mën a toll fay gi. Mais loolu, comme niñ ko waxee ni benn at la, li ci des nag État du Sénégal moo war a, en dehors de dispositif yi nga xam yëpp teg na ko pour gunge ndaw ñi, pour jàppale leen ci am formation, ci am métier, ci am liggéey, ñu renforcer ko. Te ci loolu la ñu nekk. Ay la yéwén daanu dajul suuf, parce que tey su ma waxee PF2E, mën naa wax direction de l'emploi, mën naa wax 3FPT, mun naa wax ONFP, mun naa wax PEJA, mun naa wax ay programmes yoo xam ne ñi ngi intervenir fii. Mais xëy na suñu jeunesse moo toll foo xam ne nii pour que ñëpp dajandoo ko dana jafe. Waaye lii nag initiative bu rafet la, parce que day régler ñaar. Benn mooy ñi nga xam ni jàng nañ ba pare, parce que loolu mooy suñu jafe-jafe tey ci Sénégal. Xale yu bari jàng nañ, am lijaasa, waaye amuñu liggéey. Am licence, am master, am bac plus 2, waaye liggéey bi dafa sooxe ci wet googu. Donc su fekkente ne programme bi ñëw na ne ñooñu lay jël dugal leen ci entreprise yi localement, wax dëgg Yàlla loolu lu baax la, parce que dina permettre ñu régler, wàññi chômage yu ndaw ñi nga xam ni am nañ métier. Parce que tey études yëpp wane nañ ne plus nga jàng bi gën a kawe, plus chômage bi gën a metti. C'est contradictoire. Moo tax programme bi lu muy régler mooy jox leen liggéey, même bu dee un an la, mais surtout jox leen expérience professionnelle pour ngeen am li tubaab bi wax employabilité, ngeen am métier. Parce que mun nga jàng ba am licence, master en informatique wala peut-être en sociologie, mais amuloo métier. Suñ la yóbboo ci entreprise nga def fa at, di nga fa jàng loo xam ne nii jànguloo ko ci amphithéâtre yi wala ci école yi. Donc muy ñaareelu jeexital. Mais ma jàpp ne loolu su jeexee dafa war a tax soit entreprise bi xam ne yow mi kat am nga njëriñ ci entreprise bi, recruter la, Di la fay, c'est une probabilité. Mais sinon entreprise bi, comme ni ko soxna Dib waxee, bëgg na mais mënul. Yow kat nga ni kon man jàng naa ci entreprise bi, jàng naa ba am sama diplôme, ñëw naa ci entreprise bi, am naa fi expérience, naa taxawal sama yëfi bopp, def entrepreneuriat. Loolu nag dañ ci fekk ci état, waaye état ni mu koy defee du nga xam ni mooy li projet bi def, parce que ñun ci biir convention état employeur, loolu la doon jëriñ ñi nga xam ne nii am nañ diplôme, ñu jël leen yóbbu leen ci entreprise Khadim Sylla, ñu nekk fi. Waaye nag dañ doon def coût partagé, c'est-à-dire que suñ la waree fay 100 000, Khadim fay 50 000, ñun ñu fay 50 000 état. Te loolu am na, te yéen ñëpp xam ngeen ne sama rak directeur Pape Modou Fall laa ko dénk ci ndigalu président de la République, que tey Njaareem ñu soog a xam luy convention état employeur, te outil bu yàgg la woon. Kon boog maa ngi félicité ñooñu nga xam ni ñoo jàppale ndawu Sénégal, rawatina ndawu Diourbel, ci liggéey boobu. Li ci des nag mooy ngeen capitaliser loolu. Ñun mën nañ leen gunge. Damay jël engagement fii que ne 150 yëpp dinañ leen gunge à travers la convention état employeur, parce que loolu mooy suñu raison d'être. Peut-être que 150 yëpp delluwaat ci entreprise, man bëgg naa am ci ñoo xam ni xalaat nañ possibilité boo xam ni mën nañ def seen yëfi bopp, ñu gunge leen aussi pour ñu def entrepreneuriat, parce que régler problème mu liggéey ci Sénégal du rek nekk ci entreprise, bu weer bi dee ñu fay la, baax na, waaye yow nga nekk entrepreneur, yor sa yëfi bopp, di ko doxal ba nga xam ne ëllëg di nga mën a recruter ay ndaw, moom moo gën. Te loolu moo tax dispositif yi nga xam ni état teg na ko yëpp ci formation, ci financement, ci accompagnement, état teg ko pour mun a gunge seen expérience yu mel ne yéen. Kon boog dinaa jox instruction sama directeur de l'emploi, mettre ko en rapport ak directeur de l'ARD, mu jël seen statistique yëpp, 150 yëpp, xool nañ lañ leen di delloo, ñi war a dellu ci entreprise ñu dellu ci entreprise yi, wala ñi nga xam ni dañuy def seen yëfi bopp, ñu gunge leen pour ñu def seen yëfi bopp. Mais ci foofu nag laa leen di woo, parce que mun nañ leen yóbbuwaat ci entreprise, ngeen defaat fa un an, defaat fa 2 ans, parce que convention bi léegi dañuy bëgg nit ñi def contrat à durée déterminée 2 at, nga xam ni état dina taxaw ci wetu entreprise pour mun leen fay. Kon boog na ngeen góorgóorlu, xam ne am ngeen chance, parce que bokk ci 150, c'est surtout. Je pense que je vais demander au directeur de l'emploi de vous privilégier dans la convention qu'on démarre à partir de lundi, inchallah, pour que mu jël contact ak ARD, point focal, def jël contact ak ARD, xoolaat le répertoire pour que ñu delloo leen ci. Mais na ngeen bàyyi xel ne loolu lu mu gudd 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 gudd, encore 2 at, la perspective pour man, pour vous, c'est d'avoir votre propre activité. Loolu muy ngeen def seen yëfi bopp, entrepreneuriat, pour ëllëg ngeen nekk ay employeur au lieu ngeen nekk ay employé. Góorgóorlu, parce que dëkk bi noonu lañ ko mun a développer, mooy ku nekk am ci looy yëngatu, lu mu ndaw ndaw. Boo amee benn employé, ñaari employé, bu ëllëgee nga def comme Khadim Sylla, nga def comme Mor Sène, nga def comme Sidio, nga def comme keneen, ñu am ay Mor Sène, ay Khadim Sylla, ay Sidio, parce que ñi ngi ci yéen.